Omar Sall, nga ne toog ngaa nit ci lan?
Toog naag benn nit mu ne day xaru.
Day xaru. Ay waaye ndeysaan. Après yow loo ko wax?
Loolu yàggul dara.
Non, loolu mooy ba xam yàgg nañ bi de. Après yow loo ko wax laax?
Avant ñuy dem aj la day xaru. Famille bi wax, ñëpp wax. Yàlla ci tawfiqam def seen famille woo ma. Gis nga, damay waxtaan ak moom, di wax ak moom, di wax ak moom ba mu jooy comme xale di jooy.
Ndeysaan, muy jooy. Oh ndeysaan.
Jooyee jooy, bu mu paree ma laaj papaam ne ban problème la.
Ah, loolu laaj papam. Yow waxtaan nga moom ba mu jooy, léegi looy laaj papam lu ko dal? Léegi bi nga laajee papam ak yaayam, après lan?
Bi ñu paree laaj leen kii dara dalu ko.
Ngeen lu ko dal?
Jafe-jafe yu muy dund dong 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 la. Xam nga di jooy naan sama moroom yi takk nañ jabar, sama moroom yi nangam nañ sama xool.
Kon saa waay, jooy li muy bëri lépp ak li muy mën a jooy ak li mu lay sonal di la ko kalaame lépp, ay waajuram di wax, ñëpp di wax, kon ay moroom takk jabar moo tax mu nekk fi di jooy. Moussa kii da laa yeb, léegi da laa yeb.